Amis téléspectateurs yu Grand Yoff TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fii ci Deux Voies Liberté 6. Xam naa ne su ngeen ko gisee kenn du leen ko wax. Li ñu fi indi nag mooy wan leen li nga xamante ni moom mooy tendance bi, njaayum xar mi naka la demee, ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay xar, ndax ñoo ngi gis client, ndax client yi ñu ngi ñëw. Waaye tamit du ñu fàtte ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaaykatu aliment de bétail bi ak tamit jaaykatu li nga xamante ni moom moo di buum bi, waaye tamit sangkat yi. Ñoom ñëpp daal mbokk yi ñu ngi fii ci bërëb bi ngir nag ku nekk fexe ni nga ni sa bamba di marché si mbir mi. Waaye nag li ñu gën a focaliser wu mooy jaaykatu xar bi ak ki nga xamante ni mbokk yi moom mooy jaaykatu ngooñ bi. Naka la demee mbokk yi, njëg yi yokk nañ wala yokkuwul, xar am na wala xar amul, jafe-jafe yi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy yar xar yi am nañ ko, waaye tamit ñi nga xamante ñoom ñooy yore xaru coggal yi dañ koy rencontrer laata ñu yegg si Ndakaaru. Loolu yëpp ci biir reportage bi lay doon. Sidia ñi dem. Ñu ngi fii nag si Deux Voies Liberté 6. Xam ngeen ne ñu ngi waajal tabaski gi, moo tax nag ñu wàcc sur le terrain seet si ñi nga xamante ni ñooy jaaykati xar yi. Ma toog ak nag sama wet koo xamante ni yaakaar naa kenn dootu ko présenté si Sénégal, muy Nandi Fall. Nandi Fall, maa ngi lay bàyyi téléspectateur Grand Yoff TV nga nuyu leen.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm képp kuy doomu Grand Yoff, doomu zone 7 ba, ñu leen di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm waa borom site bi mi Xalifa Baabu, suñu grand, suñu imam, di ko sant bu baax a baax, di gërëm képp kuy doomu Grand Yoff. Grand Yoff TV suñu alal la, suñu alal dañ ko war a dooleel. Moo tax incha allah lépp lu ñu laaj prêt nañ pour tontu ko pour dooleel Grand Yoff TV. Grand Yoff TV si kaw si kanam ci lu baax.
Jaajëf Nandi, tey ñu fekk la fii nga jaay xar, tabaski waaj jege si. Tey lan nga ñuy wax su njëgu xar yi fu ñu toll nii?
Waaw, grand instant bi moom xar moom, njëgu xar moom seer na seeraay bu la xam ne kenn mënul xam nu mu toll. Ñun dañuy am ay suñu ay nit sax yu ñëw pour ñu jàppale woon. Xar dafa seer trop, xont bee seer, du si xar yi nag, xont bee seer na. Kilo ripaas mi ngi jar ay 450, xam nga saako ngooñ mu dem ay 6500, 7000. Ndox nga jënd ndox bëri nga ndox guddeeg bëccëg di xont da coonam. Tabax si amour ñu fi bàyyi quoi, wane 100% xaalis ba new fa. Ñu nag am nañ ci amour, xam nga tàmm nañ ko ba xas nañ ko tàmm nañu ko bàyyi, xam loola tax quoi.
Yaa ngi wax njëg yi, tey mën nga ñu listel njëg yi fan la commencé, maanaam ci tuutaay bi ba fi mu gën a yem, fu mu gën a chéré?
Ren moom xar bu doon jël daaw 160 000, ren mi ngi yem 120 000. Xaru 120 000 moo gën a yomb ren quoi. Man sama gétt bokk 120 000 moo gën a yomb waaw.
D'accord. Wax nga sànq si aliment de bétail bi, maanaam xont gi mu cher lool, mu nekk muy cox bi, muy dugub ji, muy ngooñ mi. Tey saako ngooñ bi naka ngeen koy jëlee ak tamit ñaata fan lay def si nombre de xar bi ak yooyu noonu?
Ah, saako ngooñ mën na def sax benn jour. Saako ngooñ chaque jour ñun benn jour sa la ñuy xontee, benn jour lay xonte. Saako ripaas 2 jours. Man comme loolu métti na, saako du saako ripaas ke da ngay jënd saako ripaas, jënd si ripaasu Mali bi boole ko si, yooyu yëpp ngay jënd boole leen, te benn jour lay def, 2 jours lay def mu jeex waaw. Xam nga loolu métti na.
Waaw, loolu métti na lool. Côté kii bi nu mu tudd, xont gi jëm ci wàllum ripaas bi, foofu tamit njëg yi naka la fa demee?
Seer na trop, booboo gën a seer sa xar yi.
Ñaata la?
Ndax mi ngi jël kilo ripaas mi ngi jël 450 di gën a yokk, te pour nga gis ko sax problème la. Jarga bi, jarga bu baax bi pour nga gis ko problème la. Xam nga da ngay mujj obligé di daaba daaw pour xont, pour jël foo xalaat pour xont xar yi suura da nga koy def, ndax xont bee seer waaw.
Waaw, xont bee cher moom Nandi Fall loolu la wax. Donc Nandi, ba tey ci biir question yi, li nga xamante ni moom mooy place yi ngeen toog nii, je pense que ni da ngeen ko jënd wala maire bi ndax ngeen def ba jot si place yi?
Non, place yi moom wax dëgg neexee amuñu si benn problème. Ñu nag maire bi, ñu nag moom a dëkk, amuñu si benn problème. Préfet ñoo d'accord ñu jaay fii xar ren. Daaw metti woon na, ren moom carrément amuñu benn problème. Ñu ngi jaay si place, amuñu benn pour les problème place bi du problème quoi. Problème bi daal mooy mbirum xont beeg ndox beeg affaire yooyu, courant amaguñu courant, amuñu dara. Loolu mooy suñu problème. Lu weesu loolu amuñu problème fii quoi.
Courant bi maanaam leeraay bi si place yi wala?
Waaw, leeraay bi si place bi, ndax daaw dañuy jox courant chaque année, man courant bi gisaguñ ko, xamuñu ba xam fii dina am courant. Ministre bi nag ñu ngi koy wax mu jàppale ci loolu quoi, pour courant ñu am courant tamit quoi fii.
Waaw, sécurité bi laa bëggoon a wax sax, ñu jàpp ne Chaque année dañ daan gis poste de police yi si yenn place yi. Ren man bi ma daagoo fi ba léegi gisaguma ko.
Waaw, fii moom daan na am ay militaires yoo xam ne dañ fiy daan jaar sax di sécurité bi yëpp ba bët set, waaye ren moom daa mel ne gisaguma ko fi quoi. Ndox dañ daan ko am fi, ay citerne yi dañ daan ñëw fi di ñu may ndox, amagu fi ren, amagul quoi. Dañuy jënd ndox chaque jour, chaque jour ñaari bërigo yu 2000 la ñuy jënd, presque 4000 francs nañ ko jënd ci ndox. Ren moom bu dëgg Yàlla moom yi éleveurs yi gis ñu seen bopp ci daral yi quoi.
Mbaa loolu du ngeen ko maanaam répercuté si prix yi? Est-ce que du loolu moo tax ngeen gën a seeral mbir yi?
Non, ñun doomu dëkk bi lan. Buñ gisee dara ci dëkk bi loo xam ne nii day avancer dëkk bi, dañ koy def. Lii ñuy def nii, suñ clients yi nga xam ne dañoo abonné woon ci ñun, chaque année ñuy ñëw, ñoom lañ xamul nu ñu leen di def. Soit ñun dañ ciy génn, duñ jaay xar sax ren, mais suñ clients yi ñoo lay topp wala téléphone wala téléphone foo ne yaa ngi sa place fi nga ne woon. Il fallait nga mobiliser dem dugg ci àll bi jëndi xar ak yi nga yar nga génn leen ñëw yeew di ci farato ay 10 000 francs nga ci am bénéfice maximum. Da nga jënd ngandu xar di ko dañ la ci tegal ay 10 000 francs la ciy tegal. Amour bi rek moo ñu fi bàyyi. Waaw, comme genre tafa yi nii, sun grand bii nii, gis nga ko mu ngi nii, chaque année fii lay nekk. Client bi dañ koy wër, il fallait que mu dugg ci dëkk bi. Ñoom mobile yëpp dañuy dugg ci dëkk bi jënd seen xar yeeg seen client yi ay xar. Ñi muy liggéeyal rek dèjà dañ leen di jëndal ay xar force, il faut mu dugg ci dëkk dem jëndal leen ay xar.
Donc da ngaa bëgg a wax ne kon maanaam xar yi ñuy fekk fii dana jeex ba ngeen dem di wutiwaat yeneen.
Non, xar yi nekk fii moom daanaka macha Allah jeex na. Parce que ñu bari fii seen i borom a ko fi bàyyi. Xar yi yeewee nii yëpp ci mbaar mi fii jeex na, amul bu ci jeexul. Dañuy ñaan am na yeneen yuy ñëwaat na, dañuy ñaan Yàlla client yëpp am xar. Waaw, am xar, ku nekk li nga yor sa poche Yàlla nga am xar mu tolloog moom. Waaw, ñu bañ a forcer Tabaski benn fan rek lañ koy def lay nekk. Benn fan balaa 19 heures ku nekk tëddi nelaw yi. Waaw.
Léegi dañuy gis yenn saa yi maanaam race bu ndaw bi jógee ci àll bi, suma mbokk Pël Fuuta yi di ko indi fii. Concurrence boobu ndax du leen di laal yéen ñi nga xamante yéen a yar xar yu mag yi?
Non, ñun Ñun ñooñu duñ suñuy concurrence.
maanaam coggal gi.
Ñooñu dafa am ñoo xam ne nii ci ñoom la ñuy jëndee. Boo demee ci marché, ki yor 10 dërëm dina dugg marché, ki yor 10 000 francs duggam 10 000 lay dem dugg ji. Yaa ngi may dégg baax? Kii dugg dugg 500 ak kii dugg dugg 10 000 du benn. Tey boo noo yor sa benn 50 000 wala 75 000 wala 80 000 ñëw di waxaale si xar yii, xar bi wooy bi di nettoyer kii nii, xar yii nii ay xar yu mag lan, doo ñëw yor sa benn 100 000 di ko waxaale. Am na xar yu nekk fii nag ci wax dëgg Yàlla dañ naa pël-pël ñu ngi fii nii. Gars yi ñun bañ na ba ñun ren sax dañoo dem, dañoo mujj mobiliser dugg ci àll bi jënd yi yëpp andi.
Yu xaw a niroog.
Parce que ñun fi ñu dëkkee la Grand Yoff lañ dëkkee. Am na ñoo xam ne nii tey seen doole fii la toll, ñu wutal leen ay xar yoo xam ne bu ñu ñëwee dinañ gis seen bopp, ñu jox leen ñu dem. Donte na dañuy ñëw sax ñu dañuy ñaan, ñoom dañuy ñaan suñu loxo yi ñu jaay leen xar yi liñ ko jënde woon, dara du ci tegu, dara dara dara, waaw.
Mobile, mu mel ni am na leneen loo si bëgg a yokk si wàllum nettoyage bi.
Non, mobile loolu si loxo si ñun kii. Wax dëgg neex Yàlla, mbirum nettoyer place moom daf ñu ciy soññ. Ndax moom fa lay liggéey sax, si loolu lay liggéey. Wante wax dëgg neex Yàlla moom mën na see gën a mën a wax tamit quoi.
Voilà, donc ñu jox kàddu gi Mobile rek, ñu fekk ko fi moom tamit, yaakaar naa kenn dootu ko présenté Sénégal. Mobile, sa liggéey lan la?
En fait, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm directeur Mass Thiam parce que jàmbaar la vraiment. Moom li ma ciy wax du bari parce que daral bi moom daal vraiment moo taxaw place parce que saa yu xëyee dina fi yabal ay élément ñu dugg ci biir xar yi. Comprendre nga, nettoyer daral yi ba mu set wecc. Kon donc moom ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko ñaanal lépp lu mu mën ren rek Yàlla na mën lu ko ëpp déwén. Li ci des nag mooy Macky Sall mu dimbali ñu ngir Yàlla ak Yonent bi. Population bi il faut mu jàppale ñu parce que xar yi métti nañu, nit ñi di xale yi ndaw yi dañuy taxale ba yor seen xaalis dem jëndi ay xar ñëw tag. Xaru 100 000 francs nga bëgg ko fay 50 000, borom di la ko jaay te saako ripaas di jar 14 000, jaaduwul. Kenn ku ci nekk saako ngooñ 7 000 francs jaaduwul. Métti na, nañ ñu dimbali ngir Yàlla ak Yonent bi. Jërëjëf, merci beaucoup, wasalaam.
Kii mooy yóbbu xar.
Borom kalando bi, yaakaar naa ne ku jënd xar foo nga yóbbu ko, te tamit mu nekk beneen dépense boo xamante ni yaakaar naa ne dafay jógee si jaaykatu xar bi. Donc grand, na nga def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Kalando nga yow, dafa mel ni kon yaa ngi am si xaalis bi de, parce que gars yi bu ñu jëndee xar yow yaa koy yóbbu.
Ah, wax dëgg Yàlla moom sumay gaay lañu, su ma sañoon ñu am xewal, ndax bu ñu amee xewal rek dinaa si bokk, ndax Yàlla bala boole ay nit rek da leen ñaanal seen affaire yi baax. Képp koo nekk bu affaire am baaxee rek ala kulli mu dal la quoi, te bu affaire am baaxul rek nga yëg ko.
Yow ñaata nga yóbbee xar bu mag wala xar bu ndaw bi?
Ça dépend si distance bi, distance fi muy jëm, ça dépend si loolu rek. Te comme lu mu la wax rek, état bi na si taxaw jàppale nit ñi, parce que nit ñi bëgg nañ liggéey. Fii ku fi taxawaalu bariwul fii, koo fi gis taxawaalu dafa amul lu muy def. Xoolal ñii du fii la ñu fanaan, du ñu nelaw, di sàmm seen xar yi. Te li ñu wax seer na, man damay dem di leen jëli ripaas fa fale si foire ba di leen indi fii.
Ah, aliment de bétail bi tamit yaa koy jëli?
Maa koy jëli kay. Saa bu ñu soxla aliment bu ñu ma woowee maa koy jëli indi leen fi ko fii. Te li ñu koy jëndee xam naa cher na, moo tax forcé seen xar yi il faut que mu cher, loolu rek la. Te nit ñi sonn nañ de, bëgg nañu liggéey mais sonn nañ, ndax lépp cher instant bi, tout est cher, dara yomb fi, ñëpp xam nañ ko waaw.
Merci.
Waaw.
Merci beaucoup. Deux voies Liberté 6, njaayum xar mi lan moo la ci dugal njëkk?
Waaw, xam nga rek instant, xam nga làmb moom benn instant dafa métti, te mbër moom warul am benn métier. Am nañ métier gaa, mais xam nga rek événement bu ñëwee nii il faut que nga jéem wut loo taaba taaba pour mën am loo yóbbu njaboot gi. Instant loolu rek moo ñu dugal si jaayum xar, mais du leneen. Instant bi ñu ngi fi di góorgóorlu daan suñu doole waaw.
Daa mel ni njaayum xar mi métti na, ndaxte jaar-jaar bi métti na, ay at nga yore xar ak dépense yu ngi siy def. Tey boo ñu doon calculer wala nga ñuy xaymaal exemple benn xar ñaata nga siy dépensé laata nga koy jaay?
Waaw, loolu moom métti na moom trop. Waaw, jaayam xar moom métti na trop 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 trop, parce que boo seetloo depuis daaw ba ren ñi ngi yar xar yi pour bëgg rek xar yi am taar bi nga xamante ne bu événement jotee boo leen génnee rek gars yi dañ koy sawar a jënd. Depuis daaw ba ren ñi ngi yar, am na ay xar yi am te fii depuis daaw ba ren ñoo leen yor fii di leen yar. Waaw, mu ànd ak sama benn grand bu ñuy wax Amet, kooku du sama grand sax, mën naa ne sama papa la, sama lépp la. Waaw, moom xar yi si laa nekk fii di ko jàppale, parce que bu fekkee moom kese rek xar yi day merci moom quoi waaw.
Concrètement ñaata ngay dépensé comme si sa xar bi nga wax sànq moom mooy sa turandoo Ndiol Fall, Ndiol Fall ñaata nga dépensé si moom?
Boobu waaw, boobu li ñu ciy dépensé bëri na trop sax waaw, parce que xar boo ko yoree depuis daaw ba ren lu mu dee rek dina lekk si yow benn 250 000 wala 300 000, te da nga koy indi fii gars yi di la si fay ay 200 000, ay 225 000, gën kaa bëri ñu ne 250 000. Te imagine xar boo yar depuis daaw ba ren fare si moom xaalis, ren boo ko génnee da nga ko war a jaay njëg bi nga xamante ne doo daanu, mais gars yi ñoom gi nanguñu fay lool si xar bi quoi waaw. Non, xar yi fii nii am na xar yaa xam te ne 500 000 la départ, am xar yaa xam te ne 600 000 la départ, am xar yaa xam te ne 400 000, am na xar yaa xam te ni 350 000, am yaa am 300, am yaa xam te ne 250 000, am na yaa xam te ne 200. Bu si gën a ndaw daal 150 000 lay jar fii. Xam nga gétte yi bokkuñu, man nga dem fee kay ni 110 000 la xaram bi gën a ndaw 110 000 la, fee nga ne 120 000, bee nga ne 130 000, mais ñun fii suñu gétt fii xar bi gën a ndaw 150 000 la jar waaw.
Race yi ngeen yore yan ak yan ak yan ngeen yore?
Race fi yor nañ fi ay laadum, yor nañ fi ay asawat waaw. Xar yi daal bëri na, race yi daal fii bëri na fi daal waaw.
Donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Su fekkee amul leneen li nga xamante ni da nga koy yëkkati ñaxtu ko, parce que tamit yéen jaaykat yi yenn saa yi dañuy gis ne da ngeen am ay jafe-jafe yi nga xamante ni da ngeen koy bëgg di wax fësal ko ci nguur gi mu jàppal leen ci. Parce que sànq rek fee ñu ngi gis ne am na ñuy ñaxtu éclairage, maanaam lumière bi, ak tamit jàppale gi nga xamante ni waroon na ci mairie bi ginnaaw bi ñu leen joxee suuf si. Ah, yan lan moo des ci nguur gi pour mu jàppale leen ko ngir seen njaay mi mën a dox?
Oui, waaw, loolu moom dëgg la moom. Su mel ne wàllum ration bi ngay jox xar yi dafa cher de trop. Saako mi ngi daan jar 9000 wala nga amee ko 8500. Léegi gars yi ñi ngi jaayee saako xont bi mélange ñi ngi koy jaayee 23 500. Jarga ñi ngi koy jaayee ay 20 000. Saako kooraay ñi ngi koy jaayee 18 000 wala 17 000. Affaire yi dafa cher de, cher na trop sax, cher na trop parce que xont bi rek mën na tax xar yi ren gën a cher. Ba pare ndox da nga koy jënd, courant gars yi daaw dañu joxoon courant, mais ba instant ba léegi nii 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 gisuñu courant.
Mais ndox tamit dafa mel ni daaw joxoon nañ leen ko.
Waaw, daaw joxoon nañ ñu ndox, dañ daan indil ndox, mais instant bii ren gisagoo ndox, gisagoo courant. Léegi yow ndox da ngay jënd, yaa ngi jënd benn bërigo, yaa ngi koy jëndee 1000 francs. Xam nga loolu cher na. Benn bërigo ndox nga jëndee ko 1000 francs. Imagine ngoon gi journée lëmm boo jëlee 5 bërigo yaa ngi fay rek 5000. Loolu moom métti na trop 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 sax. Nguur gi moom ñu ngi wax, ñu ngi lancé message président Macky Sall mu jàppale ñu si bu baax a baax a baax, ak wàllum xont bi mu wàññi ko bu baax a baax a baax, parce que cher na, cher na trop su ñun. Bilaay.
Ndiol Waalo donc rakk ci Nandi Fall, ñu fekk ko fii tamit muy yëngatu si wàllum jaayum xar ginnaaw lamb ji. Donc ñu gis ne kon ñi nga xamante ni tey ñooy yëngatu si wàllu lamb ji tamit, mbër yi amuñ benn métier kese, ñu ngi yëngatu si wàllum commerce bi, mu nekk loo xamante ni rafet na. Donc ñoo ko déggandoo, lu ñu fi souligné bëri na, muy ndimbal gi nga xamante ni waroon na jógee si nguur gi, donte Place yi dañ leen ko jox, mairie bi moom moo fa jaar. Waaye tamit ndox mi nga xamante ni ay at dañ leen ko daan jox. Waaye tamit li nga xamante ni moom moo di courant, éclairage, sécurité bi aussi ñu ngi koy xaw a naxaru, ndaxte wóorul nga nekk fii di jaay xar, ñaaw ñi nga xamante ni tey ay defkatu ñaawteef la ñu mën nañ leen di fekk si fii nii, am ay jafe-jafe ak ñoom wala sax ay jotee yenn saa yi am fii. Donc kon sécurité bi waroon na fi nekk, su ko defee ñoom ñu mën a nekk si kaaraange gu wóor. Kon ginnaaw ki nga xamante ni moom mooy Ndiol Waalo, mbokk yi dañuy daaguwaat nank rek seeti keneen.
Wax dëgg Yàlla nag, yoon bi moom amuñ ci benn jafe-jafe. Bi yoon moom amul jafe-jafe. Oto yi seer na, transport bi seer na, mais li ñu gën a am problème daal mooy aliment bi seer na trop. Kilo 400 lay jar, kilo aliment benn kilo 400. Boo ci naree dundal 100 xar, loolu day xaw a jafe. Te foog nga compte normalement. Ngooñ mi aussi en plus que noonu saabu dafa seer, ngooñ mi dafa seer. Jafe-jafe ñaar yi daal ñu am jafe-jafe. Aussi xar amut ren moom, xar amut. Ñun man mi wax nii am na xar yoo xam ne ñu ngi Mali ñëwaguñ, te xamuñ dinañ ñëw, xamuñ mun a duñ mën a ñëw wala duñ mën a génn, parce que yaakaar pour ñu mën a génn yaakaaruma ko man.
Kon dafa mel ni ba tey frontière bi am na conséquence xar yi jógee Mali ñëw.
Waaw, man daal ci sama xam-xam fi mu yem moom am na conséquence. Waaw, am na ñu fa nekk foofu ñoo ñu may jokkoo ñoom téléphone, ñu ma ne ba léegi mënuñoo génn, amuñu oto pour ñu génn parce que oto du fa ñëw, amuñu oto bu ñu génn. Ba léegi am na xam xar yi nga fa am nañ fa ay ñetti camion yoo xam ne kii toog nii ñoom ñoo seen oto, seen xar ñu fa, waaye mënuñ génne ba léegi, mënuñ ñëw. Démb rek wax naa ñoom téléphone, waaye ñu ne mënuñoo génne, xar ñu ngi ci àll bi rek, bëgg jàll côté boobu génnee Mauritanie pour mun a ñëw, waaye mais loolu am jafe-jafe la, mënuñoo génne. Wax ba waxaale ba jubóo rek, waaye li gën a tuuti moom mooy 180, moo ci gën a tuuti 180. Am nañ 180 ba 850 000 li ma la waxoon, comme saaru ba laadum bale boobu loolu lay jar. Am na ci.
Coggal gi laa wax maanaam.
Waaw, coggal moom li ci gën a tuuti mooy 100, am na 120 ba 125. Boo defee mun naa la jaay xar. Coggal yar yi moom, waaye coggal moom am na 120 ba 125 ba 150, yooyu am na coggal yëpp, am na coggal gi moom. Waaw, fii moom loo fi def am xar moom incha allahu taala. Waaw, sécurité moom amut, ñun ñoo sécurité suñu bopp. Gisuñu fi benn asa bu ñuy dimbali wala leneen, loolu amut, loolu moom amut. Malgré que nag ci buntu kaa bi lañ nekk, waaye ñun dara gisuñu benn sécurité amut. Ku ñu dimbali am, ku fi ñëw duñu nemmeeku, amul dara. Ñun daal ñoo taxaw di xool reer di suñu kar. Fii la ñuy fanaan nag, fii la ñuy fanaan xool kar yi, waaye amul benn effort bu ñu def pour ñu woon leen pour ay sécurité, amut, loolu amut.
Léegi ndax client baa ngi ñëw pour jënd si?
Client moom bari, client moo ñëw, am na ñu ñëw di wër rek dem, waaye kuy jënd pour jënd moom commencé guñu jënd moom. Wax dëgg jënd moom taxaw na trop, jënduñu jënd parce que man.
Ba léegi jaayee goo leen dara?
Démb léegi benn tey laa jaay xar, benn xar laa jaay tey, léegi laa fi jaay benn xar. Démb ba léegi maa am naa fi tey 15 jours mu ngi nii, xam nga loolu baaxul, fere rek chaque jour nga dépasse lu war a mat ay 30 000, 30 wala 40 000, day métti, day métti, day métti.
Mais yaakaar ngeen ne fii ak tabaski bi xar yi dinañ jeex?
Incha allah, am nañ si yaakaar ba am nañ si yaakaar, parce que xam naa ne ren xar ba amut, xar bariwut, moo tax forcé wuñ te mu def ndànk-ndànk rek. Xam nañ ni tam dinañ ñëw te ni yemuñ, doole mooy yemut. Bëgg nañ jënd, am na ñoo xam ne amuñ place fu ñu denc, am ñoo xam ne xar yi dafa seer, xar dafa seer nag, dëgg Yàlla dafa seer trop trop. Ñun ñuy jaay sax xam nañ xar yi seer nañ, parce que si nga koy jëndee fale mooy seer, fale nga ci àll ngay jënd, foofu la doon yombee, léegi fa la gën a seeree ji fii. Foofu xar 80 mën na ko fa am, 80 fu ñu toll nii mën na ko am foofu ci àll ba 80. Jënd fa xar 80, paasal ko indi ba fii, xam nga di ko jaay boo ñëwee 100 000 francs sax dañoo xam dafa seer, fekkee sa fere sax génnut. Waaw, loolu jafe-jafe.
Dafa am benn laaj boo xamante ni faaw ma laaj la ko, muy bu tabaski bi jeexee yenn saa dañuy gis xar yi dañ fi des, naka ngeen def ak xar yooyu?
Waaw, am na ñoo xam ne ñi ñoom dañuy jëndaat pour yar rek teg, bu jeexee am na ñoo xam ne bu tabaski jeexee ñoom dañuy xaar ba lu si des ñoom ñëw jënd teg yeew di ko yar moom di jaayaat. Ñu am nañ ay client ñu koy jënd, waaye ñun ñuy jógee ci àll ba nag ñëw, ñoom bu ñun bëgguñu desal, parce que bu ñu ñoom ñoo lañ koy man ñu gënal mooy jaay rek. Moo tax ñun lu ñu am dañ koy jaay ñu ñibbi, moo ñu gënal. Waaye nag bu desee nag am na ñoo xam ne fii nekk ñoom dañ koy jënd teg fii, am nañ place di ko compter ñëw jaayaat yar, loolu moom am na.
Kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax sunu papa bi. Yaakaar naa ne li mu leeral ci wàllum xaru coggal yi bëri na, jafe-jafe yi nga xamante ni dañu koy am bu ñuy jógee fële ca Fouta, ak tamit tëjum frontière bi nga xamante ni mooy frontière Sénégal Mali. Loolu itamit am na njeexantal ci nag ñàkkum xar mi ren, loolu yëpp leeral na ko, ak tamit njëg yi ren moom xarum 90 000 amul. Ngeen yeeg njaween ñi ñoom dañ ko tàmmoon, dañoo tàmmoon loolu, waaye ren 110 la jógee jëm ci kaw. Kon Mbokk yi téléspectateurs yi, ba tey ñu ngi fii ci nag Deux Voies Liberté 6. Ba tey ñu ngi wéyal di amal ay laaj yi nga xamante ni dañu koy laaj ñi nga xamante ñoom ñooy yore xar yi, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay, ñi nga xamante ñoom ñooy jënd, ñi nga xamante ni tamit ñooy jaay lii di xont bi.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Sénégal yëpp. Waaw, doomu aadama yëpp maa ngi leen ñaanal jàmm. Waaw, ndax man du ma lim kenn, mais maa ngi sant ñëpp di leen ñaanal jàmm.
Ibrahima, gëj nañ laa gis de.
Waaw, mais maa ngi fii, xam nga maa ngi làqu woon ci xar yi rek. Waaw, benn instant. Waaw, ñu ngi fii di jaay daal, client ñu ngi ñëw di waxaale, di waxaale di dem. Chaque ngoon daal dañuy ñëw di waxaale, mais jënduñu moom, franchement jëndaguñu. Suñu jëndee jëndaguñu, ñu ngi waxaale xar yi, ñu peese daal. Waaw, dem waxaale fii, dinaa ñëwaat bàyyi jëlal sama numéro, mais yooyu yëpp ñu ngi koy def, mais jaayaguñu. Waaw, ah mais ñun lépp lii moom nekkul lu ñu jaax, lépp Yàlla lañ ko waa basé wu, ndax suñu alal la, ñun ñoo koy jox lekk, ñun ñoo koy jox muy naan. Kon duñ ci am loo xamante ne dañ ciy tiit wala dañ ciy ragal. Waaw, suñu man moom sama àdduna lépp Yàlla laa ko def, lu war a jar dina jar, lu war a jar it du jar, foofu laa ko teg. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ñaan Yàlla na Yàlla moom lépp, ñu ñaan lañ Yàlla xar yëpp jeex, ñuy jaay fii, képp kuy jaaykatu xar nga jaay sa xar bu mu jeex, ndax jaaykat boo gis moom dafa bëgg a jaay.
Merci beaucoup. Donc mu nekkoon Ibrahima, moom tamit kenn du ko présenté ci lamb ji, nekkoon na fi mbër, waaye xam naa nag dafa laqatu comme ni mu ko waxee, dafa laqatu si wàllum xar yi. Mu mel ni kon daa mel ni lutteurs yi la ñuy fekk fii def seen sous forme de beneen conversion ci wàllum commerce. Donc mu nekk loo xamante ni tamit lu rafet la, ndaxte làmb ji rek nekk fi. Kon Sidia, dañuy jógee fii dem seete ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaaykatu xont yi. Nga yëngatu si ngooñ mi tey, mën nga ñu expliquer jamono ji nga xamante ni ñu ngi waajal tabaski gi, njaayum ngooñ mi mu ngi dox wala doxul?
Waaw, alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax. Comme tabaski gi moom buy démarrer nii la, gars yi dañuy ñëw ndànk-ndànk ci fin bi. Boo amee ngooñ mu nga écoulé lépp, ndax li ko waral, jaaykat ngooñ yi, jaaykat xar yu bëri bu ñu ñëw dañuy indaale ngooñ. Nga defee nag suñ seen ngooñ boobu bu demee ba jeex ci ngay soog a mun a jaay li nga yor. Moo tax fu mu toll moom ndànk-ndànk rek ñu ngi koy écoulé daal.
Saaku ngooñ bi ñaata lay jar? Yenn saa itam damay gis ngeen koy jaayee ay détails, loolu nu mu fa demee noonu?
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy yor benn xar seen kër, su ñëwee ne la jaay ma 100 wala jaay ma 1000 francs, nga am nattal leen ñu yóbbu. Mais bu dee saak bi moom ñu ngi koy jaay 5000 francs. Su fekkee ku indi xottu saako moom 5000 francs, bu indiwul xottu saako nag 5500, parce que bu ñu yóbbaalee xottu bi duñ ko indiwaat. Waaw, loolu la moo tax léeg-léeg ñu leen di laaj 500 francs garantie, boo indiwaatee sa xottu saako sa ñu delloo la sa 500 francs.
Voilà, jafe-jafe yi ñàkkul si yéen ñi nga xamante ni jaay ngooñ mi, jafe-jafe yi lan la?
Waaw, daral bi moom koo ko xool nu mu bindoo rek nga xam ne bëri na jafe-jafe, parce que foo xam ne amul toilette publique te mbooloo mu ngi fa. Waaw, teguñu fi benn fu nit ñi di suturloo te mbooloo mu ngi fa, loolu rek jafe-jafe la. Deuxièmement bi gisoo ko nii, bi nga fi ñëwee ba léegi gisoo fi sécurité, ñoo ko yoral suñ bopp guddi ak bëccëg. Xam doo teg sa alal ba pare dem seeti di nelaw, di nga wut ku la ko xoolal. Yooyu yëpp ci ay jafe-jafe yi la bokk. Waaw, am guddi gi tamit gis nga ko, day lëndëm këris, amul courant, defuñu fi courant, lamp yi ñëwul. Ndox mi aussi da ngay jënd, gars yi jaaykat xar yi dañuy sonn si njëndum ndox mi. Da ngay gis ku yor gétt gu mag day jënd ba 3000 francs par jour si ndox wala 5000 francs. Loolu yëpp si ay jafe-jafe daral la bokk. Naa buñ si munee am dimbal njàppale dina ci baax.
Waaw, jafe-jafe yi loolu la, waaye tamit dafa mel ni am na beneen jafe-jafe su ma jumul, muy ñi nga xamante ni dañuy jaay aliment de bétail bi, ripaas beeg yooyu, yéen ngeen di jaay ngooñ. Est-ce que amul benn concurrence bu mat bu nekk si diggante yow ak yéen ak ñoom?
Waaw, noonu la, mënul ñàkk nag, concurrence mënul ñàkk, ndax ku yor sa marchandise bëgg mu jar. Yow li nga yor bëgg nga ko jaay, keneen bëgg a jaay li mu yor, faaw mu am concurrence. Waaye nag ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te ku nekk da nga wut loo yóbbu sa kër rek, dañuy rafetal lépp rek, xam ne ku nekk wërsëgam lay jot yóbbu këram, incha allah.
Donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Donc Baye Fall, mbokk yi, kon mu ngi noonu, ginnaaw bi ñuy jàkkaarloo ak ñi nga xamante ñoom ñooy jaay xar, tase nañ aussi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay ngooñ mi. Ñoom tamit ñu si gis seen bopp bu baax a baax, ndaxte wax na jafe-jafe yi ak njëg yi nga xamante ni ñoom kon moom la ñu fixé ci mbir yi. Donc ba tey mbokk yi, kon Grand Yoff TV mu ngi noonu. Ñu jox dernier mot bi Nandi, lan ngay wax Grand Yoff TV bi nga xamante ni li ko tax a jóg mooy fexe ba askanu Grand Yoff gis seen bopp tamit, lépp loo xamante ni jafe-jafe la ak lépp loo xamante ni dañu ko war a wax, Grand Yoff TV fësal ko. Tey yow yaakaar naa ne tungu ne du teew ñuy nataal, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, Grand Yoff TV moom suñu alal la.
Di ko ñaan Yàlla Grand Yoff TV si kaw si kanam si lu baax quoi. Lu ma waxoon laay wax rek. Grand Yoff TV moom ñun ñëpp doomu Grand Yoff war na si gis boppam. Te lii il est temps quoi, lii dafa waroon am bu yàgg. Comme nag lu mel ne suñu imam Khalifa Ba bu ñu ko indilee teg ko si doomu Grand Yoff, comme nañ ko def doomu képp kuy doomu Grand Yoff da si war a teg loxo quoi, ndax mu jëm si kanam. Te li avantage du Grand Yoff, problème mu Grand Yoff lii dina tax ku nekk di si jot tamit quoi. Lu am solo la si Grand Yoff. Di gërëmaat doomu Grand Yoff bu baax, xam ne doomu Grand Yoff bañkat la mus a nekk. Doomu Grand Yoff nañu yenn violence yi ñuy waxee nañ koy daw. Xam ne doomu Grand Yoff liggéey la xam, liggéey jëriñu la xam. Grand Yoff bu njëkk ñoom lu mel ni ñoom imam Khalifa Babou, lu mel ni imam Babacar, ñu mel ni ñooñu ay roy, imam Daouda Dia, ñooñu ay royukaay lañ ci doomu Grand Yoff. Comme nag lu mel ni ay Ma Diop, Khalifa Ababacar Sall, ñoom ñëpp Grand Yoff lañ dëkk. Xam nga ñooñu ñëpp ay royukaay lañ. Comme nag bu nekk ay royukaay, doomu Grand Yoff toujours dafa war a ñafe laay fam, bañ ñu dégg si ay sàcc, ay naka sudul noonu. Képp kuy doomu Grand Yoff mi ñafe, ñu dàq lépp lu bon Grand Yoff, ñu saxal fi liggéey, jaamu Yàlla, respecté suñu waajur, respecté ku ñu mag. Doomu Grand Yoff bu defee loolu si kaw si kanam si lu baax a baax a baax a baax, yal na Yàlla di defal jàmm. Képp kuy doomu Grand Yoff si kaw si kanam, adduna bi da am jàmm. Kontaan nañu bu baax a baax, di nuyu imam bu baax.
Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, parce que lii moom met na trop, di xëy di topp si gars yi jaay xar yi fii, di leen jël, di wane gars yi li ñuy ñaxtu. Loolu moom wax dëgg ñu ngi leen si remercier bu baax a baax. Waaw, di jaajëfal waa Grand Yoff TV, di bëggee waa zone 7B yëpp nag, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, Grand Yoff suñu dëkk, suñu lépp.
Waaw, sant naa leen bu baax yéen waa Grand Yoff TV, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Voilà, yaakaar naa ne ñoo ko gisandoo reportage bi. Am nañ réaction ñi nga xamante ni ñooy jaaykat yi xar yi, bokk na si ñi nga xamante ni ñoom ñooy lutteurs yi, sama mbokk lutteurs yi nga xamante ni yaakaar naa kenn dootu leen présenté si diwaanu Grand Yoff. Gis nañ Mobile, gis nañ Nandi Fall, gis nañ aussi Ndiol Waalo. Ñoom ñëpp nag nekk ay mbër, waaye tamit versé wu si njaayum xar mi ak jafe-jafe yi nga xamante ni souligné nañ ko. Waaye tamit li nga xamante ni daal moom moo tax ñu dugg ci wàllum njaayum xar mi. Gis nañ aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay xar si wàllum coggal gi, jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko laata ñu dugg Sénégal. Yaakaar naa ne dégg ngeen sunu papa ji li mu souligné. Wax na tamit lu jëm ci wàllum jafe-jafe yi ci frontière Mali bi. Loolee waral tamit bokk na su ma juumul ci li nga xamante mooy ñàkkum xar mi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci laata tabaski gi di ñëw. Waaye tamit ñi nga xamante ni mbokk yi ñooy jaay ngooñ, lu am solo, ndaxte ku wax jaay xar di nga wax ngooñ. Jafe-jafe yi nga xamante ñoom am nañ ko, ñàkkum sécurité bi, éclairage bi, waaye tamit ñàkkum ndox mi nga xamante ne jaaykatu xar yi am nañ ko. Waaye ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay ngooñ, maanaam naka lañ koy jaayee, technique bi nga xamante ni am nañu ko, muy maanaam saa yoo ñëwee su fekkee da ngay jënd saako bi wala ngooñ mi kese ak détails yi nga xamante ni yëpp mbokk yi ki nga xamante ni mooy Baye Fall, yaakaar naa ne dégg ngeen ko ni mu ko leeralee. Donc kon mu ngi noonu téléspectateurs yi, donc dañuy yemale foofu reportage bi, di leen ñaax ngeen ni wéy di ñuy suivre si li nga xamante ni moom mooy Grand Yoff TV, muy seen télé bi nga xamante ni mbokk yi ñëw na ngir nag waral joxe lépp li nga xamante ni tey moom mooy information yu jëm si zone bi, waaye tamit si Sénégal, àdduna wërgal këpp. Kon tendance baa ngi noonu, tabaski gi ñu koy waajal bu baax a baax, jaaykat yaa ngi fi, jëndkat yaa ngi fi, waaye nag ñoom gisaguñu leen. Kon Sidia ñu def noonu, jërë ngeen jëf.